Solo Média Group.
La radio pour vous, par vous.
Solo Média Group.
La radio pour vous, par vous.
Solo Média Group.
La radio pour vous, par vous.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateur yu Solo TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ni ñu ko waxee rek, synchroniser ko également ci rajo bi. El Hadji Ahmed Aïdara, comme introduire nga sa bopp ba nekk tàmbali nekk di chahuté, bismillah et asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan yëpp ci télé bi ak di ñu suivre tam ci digital bi, di ñu déglu tamit ci rajo bi, di nuyu Al Amin Senghor, di nuyu nag mu Simon Alaaji Mansour borom Ziguinchor. Na fexe nag ba na yegg quartier HLM Néma.
Jël na roppalaan ba dem Ziguinchor.
Na dem quartier HLM Néma di nuyu ji yaayu waajuru jigéenu ku sell ki. Na dem foofu nuyoo ji.
D'accord.
Waaw, fa demee naa ko tegtal ay kër yoo xam ni war na faa dem nuyoo ak i ay imaam ak i ay nitu Yàlla yu ne foofu. Waaw, na yegg Na yegg Ziguinchor.
Loolu rek.
Waaw, si kër yooyu daal na fa yegg te imaam tam na ko nuyu ji. Waaw, yooyu daal xam naa ne daal danaa ko wax ne ko na fa yegg kii nag.
Am na cawarte lool ci dem gi. Am na ci cawarte lool.
Kan?
Rawatina bañ ne ko dañ lay jëlal roppalaan.
Waaw, daa bëgg roppalaan nag. Alaaj nag daa bëgg nag, alaaj nag dafa bëgg roppalaan. Alaaj nag daa bëgg avion lool. Waay jële, waaw, gone ngee xoox googu bëgg na avion lool.
Def na 11 yoon Màkka de.
Taxul mu kii.
Di dem Maroc ka ñëw.
Dafa bëgg avion, moom moo bëgg avion moom.
Maanaam 30 minutes sax bu ko ci amee day doyal.
Day kontaan. Wute naag Yacine Dieng bu Pastef Gambie. Doon jóge Amérique di ñëw, seen avion bi amoon ab gàllankoor. Nekk ci diggante bi. Ñu naan ay diggante Ndakaaroog New York ak wala New York Ndakaaroog fii fan moo gën a jege. Ba noonu la gars yi defaatee demi tour de boobu ba léegi nag. Yacine Dieng mi ngi may dégg. Waaw, patriote la, mu ngi nekk, waaw, Pastef Atlanta, Pastef Gambie. Léegi nag affaire boobu nag da koo jàpp. Moom daal boo ne ko te doom yeeg yëpp a nga Amérique.
Day obligé la dem.
Non, dinay dem sax de, waaye day xam naa ne moom diggante Gambie ak fii nii ni ko avion yombee woon moom ay temps, waaye léegi.
Oto lay jël baal.
Mooy dawalal boppam. Nee na kay lu doomu aadama di dawal nii te moom mu mun ko, dootu ko jox dindi mu koy dawal, waaye avion la comme que mënu koo dawal.
Te fii ak Amérique tam mënu ko def oto, elle est obligée.
Bien sûr.
Léegi nag kooku nag affaire boobu nag moo ko xaw a.
Si si.
Waaye Mansour. Alaaji Mansour moom.
Gone kër songu la nag. Waaw, xam naa ne ci ay rêve am la mës a doon. Moo gone Përi Njaay geeyam.
Ah, gis Gis nga, gis nga.
ci ay rêve am la mës a doon. Moo tax fi mu toll nii boo ne ko takkal jóg.
Waaw.
Maanaam ci lu mu ko fekk rek, moom koy li muy njëkk a laajte mooy moyen de locomotive. Boo ne ko oto la mu dig digal, waaye boo ne ko roppalaan wi ngay jël, moyen de transport lay laajte.
Waaw.
Boo ne ko roppalaan ngay jël, da ciy sawar.
Ay fii ak Ziguinchor, Ziguinchor tam daa soriwul dara.
Moom koy xanaa daa takk, maanaam dañ koo takkal ceinture bi.
Waaw, lekk Waaw, lekk day du fa xëj moom.
Le temps que muy laaj ndox, yegg na.
Lekk day du fa xëcc.
Bu ñu déggee rek. Bu ñu déggee. Man de waxuma sa seex a wax, damay jottali rek.
Sama yéegu roppalaan gu mujj ga dee ma nga mel ni keroog ba may sànni jamra ca Minam. Barke sëñ Bamba, sama yéegu roppalaan gu njëkk. Te xam nga sa premier tukki nag, lu ne ngay dugg, Fatou Abdou. Boo ma gisee 2008 la woon. May seetaan yi biir si, waaye boo ma gisee costume bu rëy ba, couleur APR ba 2008. Heureusement boobu APR amut. Fatou Abdou Ndiaye, waxuma la marron waaye dafa sokola. Loxo yaa nga génn ba fii.
Déedéet kay.
Costume yooyu nga xam ne moos mi ngi mel ni ab xaftaan. Dàllu italien yi de yegg si na ba fii. Comme ay kii dàll yooyu ñu daan wooyee ay xaw ma montagne. Dàllu montagne yooyu doon yéeg ba ci kaw. Training yi daan yéeg ba ci kaw. Jamonoy Jordan ak ñoom Shaquille O'Neal. Fatou Abdou day gis nga avant maa yéeg ci avion bi, costume bi daanaka moo gënoon a diis sama bagage yi ma yore woon. Ba mu ne cëpp Italie day, avant maa yéeg ci oto bi ma jël si woon rek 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 rek, Fatou. Oh!
Maa ñàkkoo.
Yére ba fa laa ko bàyyi. Sama kër sœur.
Ban période la loolu? Baa du woon période tàngaay, été bi tàmbalee dugg?
2008 la woon, te xam nga ko, xam nga Bercy bi, Bercy bi ay juin yooyu lay nekk.
Waaw, période été bi lay doon.
Waaw, mais comme que kuy tukki rek, xam nga man moom man sorante
Mais yow mag yow ànd nañ Zénith ba.
Sorante Sorante ma
2013. Mais boobu veste bu xat nga soloon de.
Sorante ma ak Mansour.
Wala après l'expérience.
Non, xam nga sorante ma ak gonek songo gi. Pour man ci jamono yooyu kuy tukki rek costume nga war a sol. Moo de léegi gisoo mu laay te mu ne ma: "Serif de, léegi booy tukki da ngaa mel ni demoo."
Déedéet kay.
Ma ne ko moo yow.
Say culotte ngay laal ak say carax.
Non, damaa commencé am expérience. Léeg-léeg carax yi lay këf rek. Danaan leen dab ma ak sama passeport ay carax.
Veste bu ëpp ba moo tax Zénith ba ba muy dem veste bu xat la sol.
Ah.
Chemise bi da koo xaw a tëjee ak Safia Diatta awa maroon, yaa ngi fàttaliku loolu?
Laa ilaaha.
Baba Diaw, Baba Diaw maa ngi koy nuyu sax bu baax a baax, di ko ziar ak Safia Diatta awa maroon.
Non, Fatou Abdou Ndiaye, sama premier tukki, c'est que dama lay bañ a expliquer li ma dund diggante aéroport Ndakaaru Yoof, roppalaan gi ba Malpensa ca Italie.
Mbaye Malpensa Italie.
Bu ma la nittalee loolu ak ba ma fa jógee jël train naan maa ngay seetaan ni Bercy jël, léegi nit ñi dañ koy dagg. Dañ koy dagg ne mi ngi yàq deru waa Géejawaay. Déggal ma lii i Fatou tukki boobu. Nuyul Al Amin.
Waaw, ñu nuyu Alamine Senghor.
Du ma ko def. Waa Pikine dañ may rey te waa Pikine dama jur. Pikine a jur Géejawaay, dañ naan xoolal mag ñu yàq.
Lii tax nag ñu lay gellu. Xam nga yii nii la bonne humeur la moo tax ñu lay gellu, loolu képp a tax ñu lay gellu. Xam naa ne taxu ñoo bëggante noonu sax, mais dama lay gellu moo tax ma bëgg ngay teew. Alamine Senghor, nuyu nañu la bu baax a baax, di la ziar.
Xam nga moo waxtaan fu mu neexee la koy yàq, maanaam mi ngi bëgg a fàttali nit ñi ne am na daw ko tu jàng la, mais indirectement.
École buissonnière.
Waaw.
Ñu nuyu la Alamine Senghor.
Jërëjëf Fatou Abdou Ndiaye, maa ngi lay delloo nuyu bu baax. Di nuyu Chérif Aïdara Karara. Xanaa loolu war nga ma ci jox dara de.
Waaw.
Comme que démb da ngaa jox Fatou Abdou oto kay war naa ci.
Déontologie bi ma la doon wax, yaa ngi ko commencé di wàcc, ay jox daraak ay nañ la yónnee fii, yooyu baax na.
Waaye mani bàyyi nit ñi teraanga dina bët la.
Ah waaw, baax na ay ca.
Waaye dimbali leen ñoom seen yëfu tubaab yooyu. Al amin kii xanaa Kii maamam laa.
Wax da ngaa bëgg muy wax soxlaam. Waaw, loolu xam naa ko.
Ci deret.
Xam naa ko.
Mbokkam laa.
Mais xam nga ne éthique ak déontologie dafa bokk ci suñu métier.
Waaw, Marlooñ laa moom waa Diofior te am na fu ñu bokkee.
Dëgg la.
Ma ni éthique jeeg déontologie jooju ngeen yemale ko seen métier.
Kenn du ko lekk, kenn du ko naan.
Kenn du ko lekk, kenn du ko naan. Kii man maamam laa. D'ailleurs moom war sax di jox, waaye bu ma yoree lu ma ko jox mu dugal ci poosam. Waaye li nii ngeen def, gis nga réew mi lii, gis nga réew mi maanaam lii tax teraanga dee fi.
Éthique, déontologie. Ngeen waay waay, may ma rek. May ma. Loolu ngeen yemale ko fële, waaye ñin ay jokkalante, demalante, dikkalante. Dégg nga loolu li Diop Fall doon wax booy saf ne ko yow dëkkoo ci kër yoroo Clarisse mi kenn du la ko may. May wax mu naan ma takk ko tey, jël ko tey.
Liggéey ci biir.
Fayee ko ci biti.
Ahmed, bisimilah bisimilah. Kon ci revue des titres yi.
Waaw.
Ñu bàyyi ak ah.
Noonu la ma sonale woon bi ñuy dem Maroc. Nee na daf maa yeb ci éthique ak déontologie.
Mooy yow.
Ma dem mu jaar sama ginnaaw wax Mouhamed Touré ne ko: Xool ko nag, ndax dama kaa yeb ci éthique ak déontologie.
Waaw.
Damaa dem Maroc daal.
Waaw.
Su ma kontaanee sax ba bëgg a jubilé ci biir marché bi.
Waaw.
Mouhamed téye sama yére bi ne ma éthique ak déontologie.
Dégg nga loolu, dégg nga loolu.
Mënumaa kontaan.
Caaxaan maanaam xam nga réew mi.
Mënumaa kontaan.
Xam nga.
Reetaan dafa war am fu muy dem, am nu muy def, xam nga yooyu yëpp tamit ah ci métier mi tamit.
Fatou, dimbali leen ñu lillaay wa rasulihi.
Moo tax di jëmee
Dimbali leen ñu nit ñun ay tubaab. Waaw, mais gis nga réew mi, seetlu nga benn affaire yow. Réew mi nit ñi dañuy mer rek. Seetlul plateau télé yi ak seen YouTube yi, mais nit ñi dañuy mer rek. Fatou, looloo ma jaaxal. Am lu classe di mer. Da ngay gis ñoo xamante ni nii dañuy défendre par exemple le régime, nekk trois personnes ci plateau bi, mais nit ñoo xam ne yéen ñii ñëpp amoo leen fa opposant, mais dañuy mer ba émission bi jeex. Nga gis ay chaînes yoo xam ne nag ay anti nguur gi lañu. Buñ toogee: waaw, Sonko non, du dëgg, du yoon, non non non, dañuy dil gi. Maanaam ñoom ñett ñu toog noonu, mais maanaam dañuy mer. Man waxuma la sax affaire équilibre, mais mer. Réew mi boo commencé di waxtaan ree, Fatou Abdou Ndiaye ne la éthique, déontologie, ñu ne la saa waay wàññi leen seen reetaan yi, waaye ngeen di roog ay fas, waaye xoola muy ree rek comme jigéen. Waa góor du ree.
Ok.
Plateau yi daa war di neex.
Dëgg la de, te yow de ci nga bokk ci yi koy neex.
Te kuy dund da ngay def jëfi kuy dund.
Loolu de dëgg la moom.
Teg ko ci siraatal mustaqim. Yënga ne am na ñoo xam ne fu leen nit ñi gisee, la première réaction mooy: oh, tey moom sama journée dina neex. La ilaha illallah, waa ji kon ñëw na nii. Parce que da lay leer ni tey da ngay téye. Yenn saa yi aussi mu am nit ñoo xam ne bu leen nit gisee rek, leur première réaction mooy: ah, de ma xamoon ne fii la ñëw, gars yi du ma fi ñëw. Koo xam ni histoire, yàlla ñu yàlla musal ci mbool nit ñu mel noonu. Yëgaleel éthique ak déontologie.
Waxtu bi jot na, revue des titres. Ñu paree bàyyi la ak Alamine Senghor.
Parce que sëñ Ba nga ni.
Ñu paree bàyyi la ak man ak yow ak Alamine Senghor.
Leen de xamal naa la ko de. Voilà, léegi tey sax damaa mel ni ku xaw a sawar. Tey damaa mel ni ku xaw a sawar quoi. Ana retour bi? Voilà, dégg Direct News nag. Suñu kilifa la xëyee tey, Mame Less Camara, mu ne 3 ans déjà. Ku ko bind? Cheikh Diallo. Cheikh Diallo, Cheikh Diallo moom Fatou Abdou Ndiaye xam na ko bu baax a baax. Voilà, loolu see ngeen nag ci lu jëm ci wàllum jaar-jaaram, nekk nit ku baax, professeur am xam-xam, macha Allah. Dégg nga loolu moom nag ñu ngi koy ñaanal yàlla rek, yàlla yokk leeram fa mu nekk, yàlla xare ko ci àjjana yi gën a kawe jaay seen salaam salaam. Voilà, dégg nga Serigne Cheikh Saliou Mbacké moom nag dafa yónnee ab délégation fële ca Rëbës ngir mu ñu dem nuyul ko daal ki nga xam ne moom mooy ministre Moustapha Diop ci yooyu nga xam ne ca la ne. Fatou Abdou Ndiaye, enquête yéene kaay ñëw ak ñun ci yaakaar ak impatience. Xam nga dossier wu Nil diw technologie bii, nit ñi daal xam naa ne yàkkamti nañ ko, nit ñi yàkkamti nañ ko de. Digitalisation administration, maanaam Sénégal ci boppam la waa réew mi soxla ñu digitaliser ko képp. Fatou Abdou Ndiaye, mënoo yow saay boo soxlaa casier judiciaire, keroog premier ministre waxoon na ko ci conseil des ministres, dem ba Kaolack, dem ba Tambacounda, tubaab billet stade ci boppam, fi nga toog ngay toog jënd rang bi nii lay demee, teet teet teet. Moom daal boo taxawee ci kanamu garde daf la def nii pour xool sa sécurité. Te yéen nii sax léegi amatul lii, ñëw jaar ci biir la romb dem.
Et pour confirmer li nga wax.
Waaw.
Maa ngi wut benn pièce pour un membre de ma famille depuis déjà 10 jours ci mairie bu Diamaguène Sicap Mbao. Sama mag, il est né en 1980, c'est l'aîné de notre famille. Maanaam kayit bi ñu ngi koy wër, nee nañu ñoom gisatuñu kayit bu 1980. Alors moi je me pose la question à savoir kon ñoom kayit yu 1976 yeeg 1970 yi anemu. Ils disent que ne am na ay jamono yenn kayit yi daf leen réer ak yenn manifestation yi amoon ak yenn problème, parce que y a un problème muy du ñu digitaliser.
Et kayit yi da ngay gis ne dañ koy wër, maanaam toog nañu 2 jours di dindi ay kayit di xool, di dindi ay kayit di xool, dindi ay kayit di xool. En 2026, Ahmed, fi àdduna toll, Sénégal di teg ay documents, di wër ay kayit, di ko wër ba 1980.
Xam nga kayitu
C'est grave, c'est extrait de naissance tout simplement.
Xam nga extrait de naissance yi ngay wax ni, centre bu mag bi, centre principal bi bu Géejawaay, ma nga nekk fële notaire bu mag bi. Xam nga ci mairie bu mag bi la ne, ville bi. Su ma la waxee ne la état civil bokkul ci collectivité territoriale bi, doo ma gëm yow Fatou Abdou Ndiaye. Vide juridique la, benn manquement la. Soo demee Cour des comptes, bu ñuy def audit, dañ la koy wax. Waruñ ko gérer. Mais pourquoi léegi maire yi di ko gérer? Mais parce que am Non, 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 amuñu choix.
Xeebuñu weccet bi. Ah, amul choix, d'accord.
Mais waru ko gérer. Bokkul ci compétence transférée yi nga xam ne état da koo jël transféré ko Les collectivités.
les collectivités.
Mais ñoom ñoo ko ne di ko gérer ba léegi nii. Waaye lii moom bu ñëwee, léppay saafaraw. Maanaam nit fi mu toog lay toog, naan karaj karaj, affaire bi di sotti.
Ba Fatou mu ngi wax waxi pièce de extrait de naissance wala ay papiers yoo xamante ne kii na ko. Ñun ñi nga xamante ne on est des jeunes reporters, war a wut ay papiers pour wut ay carte de presse nationale. Mais on rencontre d'énormes difficultés.
Bien sûr.
Parfois ku mel ni man, je suis obligé d'aller jusqu'à Fatick pour pouvoir perdre toute une journée pour am benn casier judiciaire.
Casier judiciaire.
Te mën nga dem ba Fatick sax, doo ko am ci jour bi. Tu es obligé encore une fois de perdre encore une fois 48 heures ci li nga xam ne moom moo jëm ci sa liggéey.
Bien sûr. De passer la nuit.
Donc aujourd'hui, je pense que ni man comme keneen, je pense que c'est aujourd'hui un appel boo xamante ne sénégalais yi ñu ngi koy def pour ensemble ñu dem vers cette digitalisation, parce que adduna bi fa la toll, ñu dem vers li nga xamante moom moo jëm technologie bi. Mais pour loolu, encore une fois, Fatou Abdou, dafa am ay préalable, muy la connectivité sur l'ensemble du territoire national. On se rappelle le ministre de la communication Alioune Sall bi ko waxoon. Mais aujourd'hui, dans certaines localités du Sénégal, boo fa demee, mais tu as même du mal à envoyer un message WhatsApp. Léegi ki am problème connexion, nan lay def ba am li nga xam ne moom moo jëm ci yenn ci ay outils technologiques yi? C'est dommage.
Kéemtaan la, dégg nga loolu. Enquête yéene kaay kon ci dossier wu New Deal technologie bi la ne, waaye nag nee na course au secrétariat général de l'ONU, la conférence mondiale des maires soutient Macky Sall. Mame Mbaye Niang moom lu jëm ci wàllu modification loi électorale, mais nee na pourquoi ñuy xeex la Diomaye? Au nom de quoi se battre à la place de Diomaye? Diomaye na xeexal boppam. Dégg nga loolu la si voilà. Gis nga Fatou nag, lii xaw ma lan moo inspiré laas, mais gis nga lii, déchets biomédicaux yii, une bombe sanitaire. Du ma ne fépp la de, mais am na ay structures sanitaires yoo xam ne Fatou, boo fa demee, mbalit nii nga xam ne maanaam moom la ñuy jëlee nag ci néeg yi kii te waa kër docteur di ko jëfandikoo. Mais ni ah am na ñoo xam ne nag ñu ngi koy aar moom, ñu ngi koy aar, mën nga fa dugg ba génn te doo ko gis. Waaye daal xam naa ni daal mbalitum kër docteur gii, journal bi nee na attention de, mën naa yàq nit de. Évidence yéen kaay ñëw ak ñin ci ay scandale der waa ja ca Bambey day, waa ja ca Bambey daal xam naa ne ma ngay tappale am xaru. Waaw, xaaral, am na benn journal bu ko gën a développé, dinaa ci ñëw. L'info yéene kaay ñëw ak waa Sandaga moom nii rek lañ koy bàyyi. Waa Sandaga, est-ce que mës na toog lu tolloog at wala 2 at te lakkut? Sandaga kañ la fi lakkoon? Daawaati jéeg daaw, ren démb ci guddi aussi lakkati na. Waa Sandaga lan moo koy lakk? L'Observateur ñëw ak ñin ci Cheikh Amar ak Samuel Ahmed Sarr. Gis nga ko, 2 milliards moo leen boole. Tey la seen audience bi, ab audience spéciale. Mame Less Camara le point daal di ñëw ba tey jile. Le Quotidien yéene kaay ñëw ak ñin ci waa FDR, kuréel gi njaboote opposition bi de dañoo gedd, boycotté nañ Cissé. Cissé à refaire. Mu ne publication avant projet modification code électoral ba daal, consensus bañ doon wax, ñaar yi ñoo ko rey. Opposition ba gedd nañ. Mu Njaay Cissé nag mi ngi woo kii di ministre intérieur ngir dialogue bi nga xam ne fa la ko téye woon ak waa FDR bu mu ko yàq. Waaw, mois de mai bii di ñëw nag, xam naa ne daal ah xeeñul neex de, xeeñul neex de liggéeykat yeeg yooyu. Le Soleil yéeni kaay ñëw ak ñun ci dialogue national, réforme du système politique, le président mise sur l'inclusivité. Président Diomaye Faye moom daal ci kaw gàttal dafa ne moom dafa bëgg ñëpp waxtaan, waaye est-ce que bay wéyal mbuus?
Kooku aussi, kooku tam dox la. Waaye gis nga le 28 mai, maanaam fii ak weer, mooy bis bi nga xam ne moom lañ jagleelee wàllum toog waxtaan bi ci réew mi, di journée du dialogue national, le 28 mai. Looloo tax nag ba président daal la mu bëgg moom lii rek la. Gars yi toog, consensus am. Démb daal xam le na ko ca conseil des ministres. Conseil des ministres boobee nees def nag ba ñun yi ñun ak ñoo bëri ay garab, surtout gone yi dëkk Diofior xam nañ ci dara. Ay maanaam ñun pour ñu am santé ak souveraineté pharmaceutique waruloon nekk doom bu góor lu jafe ci ñun. Moo tax premier ministre Ousmane Sonko démb ci loolee la insister ne infrastructure yi nga xam ne dañuy farata, rawatina yu jëm kon ci wàllu wér-gu-yaram gii ak ci wàllu njàng meeg njàngale bi, mais nañ ci gaaw. Les Échos yéene kaay ñëw ak ñun ci ma ngay am sens de critères yu bëree bëri yu ñu tegoon, enfin Washington bokk, waa Amérique nga xam ne ñoom ci borom veto yi la ñu bokk, am nañu commencé dindi. Journal bi ne Macky Sall mii boo ne mën naa am sens de. Lu tax? Parce que li ñu doon wax affaire rotation bu Afrique jëlee Amérique du Sud, Amérique du Nord, Asie, ñeng nee nañu loolu moom en tout cas waa Amérique moom bokkatul si seen critères yi. Booy benn ñaar la ñu bëgg tam mooy ab candidat boo xam ne nee da ngay réformer Nations Unies. Man xaw ma Nations Unies moom boo ko réformer tamit, Amérique lu leen neex def, dañoo faale Nations Unies ñoom. Guerre yi am fii nii yow, ana Nations Unies? La xew Gaza, ana Nations Unies? Li xew nii Iran, ana Nations Unies? Libération waaw, Bocar Samba Dièye nag faatu nag, Bocar Samba Dièye nag war nañ taxaw nag wax ci ay mbiram. Bocar Samba Dièye seul contre Attijari CBAO ne dee def forcing ne dinañu nangu ay immeuble am. Paa bi de amul fu mu demul. Waaw, paa bi waaw, mais Bocar Samba Dièye mii tamit al amin, ah man de xam naa ni jaaxle na. Xoolal une agente des domaines mu ne vend deux terrains fictifs à 80 millions. Ah lii lan la? Voilà, ñoom al amin a ngi nii.
Tàggat yaram.
Waaw, waa ville de Dakar.
Jëli sa seex ba Mansour.
Kan ci?
Ma ne bu ñu daanelee ci tàggat yaram, jëli sa seex bi Mansour.
Nañ dem, nañ.
Ma nga Ziguinchor dañu xaar.
Maroc day doo rëcc nañ leen ci basket bi, dañ leen a man.
Duñ seen morom ba pare, dañuy fayu ñaari yoon.
Dañ leen mën. Dañ leen mën.
Dañ ñoo tooñ, tooñaat ñu, moo tax dañuy fayu ñaari yoon.
Voilà, ma ngoog. Acca nañ dem Ziguinchor te ñëw.
Waaw, dañuy dem Ziguinchor.
Waaw.
Jëli El Hadji Mansour Diop et puis on vous a fait attendre, mais fallait que ñu yeggalee la revue des titres bi nga xam ne El Hadji Ahmed Aïdara mi ngi koy def. Donc yaa ñu teewal ci inauguration lu jëm ci aéroport bu Ziguinchor bi nga xam ne tey jii di alxamis 30 fan ci weeru avril la ñu koy inauguré. Solo Média également a dégagé une équipe pour l'inauguration, waaye dañ naan Solo Média dans le sud du pays pour une durée daanaka de 3 jours, une équipe dirigée par El Hadji Mansour Diop, une équipe vraiment boo xamante ne ànd nga ci ak ay taskatu xabaar, ànd ci également ak i technicien ngir ay reportage, ngir ay dossiers, carte postale, incursion également dans plusieurs zones foofu dans le sud du pays et aussi pour faire vivre li nga xam ne moom moo jëm ci inauguration boobu. Alaaji, nuyu nañu la.
Voilà, fay nañu la bu baax Fatou Abdou Ndiaye. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu El Hadj Ahmed Aïdara, di nuyu Al Amin Senghor, di nuyu mboolem téléspectateur yi ànd ak yéen. Ñu ngi actuellement fii ci Ziguinchor, nga xam ni gouvernement bi dafay inaugurer aéroport international bu Ziguinchor. Infrastructure bu mag la, bu baax lool, bu méngoo woon ak demande waa Sénégal. Waaye nag am na ay taxaw seetlu yoo xam daañu ko ci gis. Bu njëkk bi moo di ni nee nañu travaux yi xaw na des. Kon question bi ñu teg mooy nguur gi xaw na précipité inauguration bi, waaye dafay méngoo ak waa Ziguinchor. De toute façon roppalaan dina fi wàcc tey. Ñu ngi xaar ministre Déthié Fall ñëw inauguré li nga xamante ni bii moo di aéroport bi. Waaye am na beneen tiitaange nag ci bu aéroport bu Ziguinchor ubbee, aéroport bu Cap Skirring est-ce que du tëj? Loolu mooy question bi, parce que compagnie bu mel ni Transair moom li mu gën a xemmee mooy wàcce Ziguinchor, comme ni ko waa Sénégal yu bëri doon demandé, parce que compagnie yi dañuy am sax benn bus boo xam ni moom la ñuy teg ci buntu aéroport bu Cap pour seen clients yi nga xam ni ñooy dem Ziguinchor di fayeeku kenn ku nekk 1000. Loolu dina arrangé waa Ziguinchor, waaye nee nañu avion bi doon wàcc Ziguinchor moo leen gënal. Beneen jafe-jafe bi ba tey ci Cap Skirring mooy Xam ngeen ni aéroport bu mag la, international la. Même Club Med bi doon bàyyi ko France di yëpp ay touristes, da doon jógee def Paris directement wàcc si fi nga xam ni moo di Cap Skirring. Loolu bu continuer am, est-ce que du impacter li nga xamante ni bii mooy aéroport bu Ziguinchor? Bu Ziguinchor itam dina impacter bu Cap Skirring. Beneen bi ci nga xam moo ko gën a yaatal nag, Fatou, dañuy wax ni touristes yi fiy ñëw, ñu ëpp ci ñoom dañu fi am ay campement, ñenn ñi dañu fa am seen hôtel yi bopp bàyyi ko fi, ba nga xam ni métier transport moom doxatul. De toute façon infrastructure moom lu mu gën a bëri du yàq dara, certes, waaye tiit nañu ni bu Ziguinchor mun na impacter bi nga xamante ni bii mooy bu Cap Skirring. Mais li ci am solo mooy infrastructure bi nga xam ne ministre bi na ma ko waxee woon, respecté na date bi pour ñëw inaugurer que tey jii. Ñu ngi xaar Déthié Fall ak équipe gouvernementale bi nga xam ni ñoom ñooy ñëw. Amaguñu nag ba léegi suñu ay yundulu ndax président de la République dina ñëw inauguré ko, président Bassirou Diomaye Faye, wala ndax Ousmane Sonko da mooy ñëw inauguré ko. Bi ñu mën a assuré mooy bu Déthié Fall. Et pourtant moom noonu la ko waxee woon, dañuy woon soit président ñëw inauguré ko, wala Sonko ñëw inauguré ko, wala man ma ñëwal sama bopp ubbi aéroport bi. Et dès demain, muy àjjuma, première compagnie Transair dina commencer moom di décoller fii Ziguinchor, parce que seen vol retour Ziguinchor lañ ko def ak Dakar, di wane ni kon noppi na wala noppiwul comme tiitaange ñenn ñi, mais aéroport bi moom dafay commencer di fonctionnel, muy bu Ziguinchor. Loolu nag population yi nga xam jot nañoo daje ñoom ci Ziguinchor dañu ko rafetlu, parce que nee nañu da ngay am ay soxla yoo xamante ni bii dafay jàmp, ay yitte yoo xam ne dafay jàmp. Bu fekkee da ngay mën a am vol direct Dakar Ziguinchor, du def lu dul gën a yombal seen ay déplacement. Kon aéroport bi nga xam ne ubbeeku na, non seulement infrastructure la, mais dina gën a yombal li nga xam ne mooy déplacement waa Ziguinchor jóge Dakar ak faneen ak faneen. Kon jàpp nañu ni jéego bu ama am solo la. Xaar bi nag dafa yàgg, parce que bi ñu commencé woon construction aéroport bi ak léegi xaw na yàgg. Kon bu fekkente ni bi noppi na ci fast track bu Déthié Fall, mënuñu lu dul applaudir ko. En tout cas waa Ziguinchor ñoom ñëpp rafetlu nañu, Fatou, li nga xam ni mooy inauguration aéroport bi ak fonctionnalité bi en même temps, parce que nag li ci am solo mooy loolu. Ñu bëri dañu wax ni des fois ñu inauguré benn jumtukaay fekk na du noppi, mais bii moom dafay commencer fonctionnel, parce que wax naa leen sànq ni ci suñu ay xibaar, compagnie Transair bi nga xamante ni bii da doon wàcc Cap Skirring, vol retour am suba fii ci Ziguinchor lay décoller. Donc loolu avancement bu am solo la, Fatou. Incha Allah équipe technique bi ñu ngi ci yoon bi di dem foofu ci aéroport bi, di ngeen mën a dund ñu ànd ak Solo Média lépp en direct, incha Allah. Discours ministre bi, kontante administration bi nga xam ñoo fi nekk ak appréciation population bi, incha Allah dara du leen umpu ci lépp lu doon ay xew-xew fii ci Ziguinchor, Fatou Abdou.
El Hadji Mansour Diop ma nga ca Ziguinchor, inauguration de l'aéroport de Ziguinchor. Waaye yamu ci, di ngeen am ay information ci lépp loo xamante ne actualité la, soxal na réewu Sénégal, foofa ca sud bu réew bu Sénégal. Nga xamante ne ni ñu ko waxee, dinañu dem ci ay gox yu bari, ay diwaan yu bari, rien que pour vous, nos téléspectateurs et nos auditeurs. Alaaji, donc ci kanam tuuti ñu daal di ñëwaat ci yow. Ma dem ci sa seex bi, beneen alaaji bi, mu yeggale li nga xam ne moo jëm ci revue des titres bi. Jaajëf.
Jaajëf Alaaji. Point actu ñëw ñun ci Diomaye Sonko, le duel par procuration. Journal bi daal nee na daal nii la: Baara Ndiaye nga ca Sonko, bàyyi ma yoroo nga ca, waaw, Njóobeen baa nga ca Diomaye, Njaayeen baa nga ca Sonko. Wax ji daal maanaam ci kaw gàttali la. Seydou Kane nag ci wàllum Aser Gate gi, gis nga ko, nee na dina mujj wax conférence de presse. Moom nag li ñu koy tudd dafa bari. Dimanche bii di ñëw daal, en tout cas dana def jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi. Ismaïla Sarr ngi noonu nag, gis nga ko, Réew mi Sport ba léegi ni le der mi ngi nii. Waa ji daal, Fatou, daal mbir mi dafa xaw a saf xorom lool. Waaw kay, journal bi ci boppam moom moo ko expliqué nag ci lu jëm kon ci wàllum kii waa ji ñuy wax ne dafa doon jéem a xaru nag te juróom te maanaam 6 million daal lañ jort ne moom daal la ni may daal di kon réeral nag ci BIS, di benn programme boo xam ne nag dañ doon financé ay GIE ak lu ni mel. Waaye daal xam naa ne koppar gi nga xam ne moom moo ne may daal, mais waa ji na mu duggee ca teen ba ci boppam moo neex. Dañoo jàpp ne kon moo fa dugal boppam. Ab buum la jël, wàcc ndànk, toog ba ca biir, waaye ba ko maçon yi di dimbali di ko jéem a génnee, dane dee bu sapeur pompier ñëwul du génn. Waaye nag moo tax waa DER tamit daal di tontu, xam ne ni kii daal koppar gi daal la jël di bëgg a taafantaloo lu jëm ci wàllum xaru.
Kooku de ci ay pexe képp la ne.
Ah non, waa DER nee nañ ci ay pexe képp la ne.
Ci ay pexe képp la ne.
Voilà, Sud Quotidien ñëw ak ñun ci réforme électorale. Waxtaan ba jubóo bi daal xam naa ne na may kenn gisatul waxtaan ba jubóo di wàllum consensus. Waaw, voilà. Waaw, mais lii tam laajoon na débat, mais temps bee ñu xoj mooy de Modou Lo Diop de
Deuxième partie bi ñu waxtaanee ko.
Non, ñu ne déggal moom.
Incha Allah.
Déggal.
Nga toog fii ñu waxtaanee ko.
Alamin, amateur yi ñoo koy laaj ak Diop de nañ.
Ah, lamb la de.
Nga lànk.
Diop 2 ak kan?
Ak Modou Lo.
Waaw, Diop 2 moom damay dégg Diop 2, Diop 2, Diop 2.
Ma ne saay.
Mooy mbër bi sangoo soow bi.
Waaye déglu ma, ma expliqué la. Al Amin.
Moom, mais moom kooku parcours am ban parcours mooy Modou Lo
Benn défaite en tout cas daal, benn défaite la amagum pour une dizaine de victoires. Xaw ma 14 combats la def, am 13 victoires, xaw ma 13 combats.
Xam nga làmb ji, mais c'est vrai qu'il faut donner la chance à la nouvelle génération.
Benn défaite. Dama ne Fatou.
Waaye tamit dafay tegu ci yoon, tegu ci maanaa tamit.
Fatou.
Modou Lo aussi.
Fatou. Fatou.
Oui.
Dama ne gis nga, boo yoree athlète, da nga koy préparer. Ay mbër yu baree baree bari yu nekk biir géej waay googu, xam nga lan moo leen teel a rey te départ bu baax la ñu amoon? Bëgg koppar.
Xaalis kese. Comme am na
Il faut ma tabaxal sama yaay fii, ñëpp a bëgg a tabaxal seen yaay. Il faut ma tabax, il faut ma lii. Bu ko defee, xoolal, ñu jël koo xam ne mat na la ñett, mu briser sa carrière. Molo molo Diop de mi ngi nekk ci benn tempo bu baax ba pare. Li ñu gis ci stade bii, gëmatuñ ne gars yi ëppati nañ ko supporter. Léegi nag boo nekkee ci élan boobu, bu ko kase.
Ay Ada Fass la war a daje.
Non, dañ lay wutal yoon ngay tempo tempo di ñëw.
Mais loolay dëgg de.
Di tempo tempo, wuy ma.
Promoteur yi boo leen toppee da ngay yàq, da ngay gàttal sa carrière.
Ma ne nga koy benn bennal di ñëw, nga koy benn bennal di ñëw. Benn, di nga fi jël volume entraîné ba taxaw. Ñaar, expérience. Ñett, ba pare da ngay màgg tamit. Waaye similaay sala nga tegle benn victoire, ñaar, ñett rek, gars yi ne non, jox ko Franc, jox ko Franc, jox ko Modou Lo. Attention de, Modou Lo, c'est pas parce que Sa Thiès da koo daaneel rek que Sa Thiès ku mu daaneel du gàcce de. Sa Thiès mën na daaneel ku ne te Modou Lo te mën na.
Mais Sa Thiès sax daf ko fi xaar aussi ah.
Waaw, mais dama ne Modou Lo daa daan Sa Thiès, daan ñi daan Sa Thiès. Déggoo ma de, Modou Lo daa daan ñi daan Sa Thiès, mooy Eumeu Sène.
Tu as parfaitement raison.
Alaaji, lii war nañ ko waxtaanee.
Déggoo ma de.
Gars yi dañ lay tàllal loxo ba nga yëg ci escalier yi, ñu fexe ba nga dugg ci pax mi, duñ la tàllalaat loxo. Li Ahmed wax nii, maanaam ndànk-ndànk ba nga yegg si fi nga war a échelle yi, da nga koy yéeg ndànk-ndànk.
Échelle lañ lay tegal ba nga yéeg ba ca kaw, ñu dindi échelle.
Waaye dañ Tëb tëb yenn yi dem yegg fenn fi, boo ndettaluwaatee kenn du la tëggal combat.
Baax, aywa kon aca.
Cant ak ngërëm.
Ñu waxtaanee deuxième partie ah.
Incha Allah.
Man dama jëm mag.
Cant ak ngërëm ñeel na ko El Hadj Ahmed Aïdara. Kiis ñu door xibaaru 8 waxtu yi.
Merci.